Kuna yonen.
Li man mis la woo ma daana li laay daay nooy. Li ma mis la woo ma daana li laay daay nooy nan. Ana soppay Mouhamed Siis sama may yot nan. Ana soppay Mouhamed Siis sama may yot nan. Ruwa Asan yow mi sama may yot nan. Ruwa Asan waaw waaw sama may yot nan. Wayli wayli baagat ne, wayli wayli baagat ne.
Moustapha Mbaye.
Wayli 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 baagat ne. Wayli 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 baagat ne. Wayli wayli wayli.
Sama mooy yonen ay dara.
Wayli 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 baagat ne.
Di ay dara.
Wayli wayli baagat ne. Waaw waaw. Wayli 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 bi.
Maane Njaay.
Waaw.
Sama mooy yonen ay dara.
Wayli bi. Wayli wayli be.
Di ay dara.
Wayli bi wayli wayli baagat ne. Yaa soppe yonen wayli.
Ma ñëw may jëy Moustapha woy ko comme na ko woyee Ndakaaru ñu déglu la.
Xare Badar daan ne, xare Xandax daan nu daqe leen ba yàpp man yàpp man yàpp man yàpp man yàpp man yàpp man
Tout le monde.
Ci lépp luy leer mbaa luy dox mbaa luy raam Mbaa luy noy Ci darajay sama waaju ji.
Ci daraja yi. Ci daraja yi. Joojo waay. Ay ca jërë ngeen jëfati, tey ñu dikkati waxati ngeen déggati ñu delloo ci buum ca mbay mbay ga ba mu tax répété xam Zik FM Zik Feeling ñu ànd ca couche ak lingette bi gën moo di Kalinex ànd ceeg EDK mi nga xam ne moo ñu indil déodorant like, waaye noonu lañ ci ànd ak Nestlé Sénégal, Nestlé Cérélac bi nga xam ne gën na ci xale yi rawatina ñu am 6 ba 8 mois. Noonu lañ ci ànd ak Jolof Chicken bi ñuy gunge ci ginaar yi, waaye crevettes yi ak jën yi ñu saaf.
Wëril wëril wëril.
Zik FM Zik Feeling ñu ànd caag burug boisson yi moo di boisson King, ànd caag Free Money mi nga xam ne moo ñu indil ngir ñu mën a leb.
Il descend.
Tuddee ko lebal ma ak Cofina. Mën nga caa leb 300 000 francs CFA. Zik FM Zik Feeling doorati 12 14 heures ànd ceeg l'animateur des 4 points cardinaux Cheikh Sarr lay doon ki toj Pologne atte géeru tubaab ragal du ko wax. Maa ngi nii, salaamualeykum yéen téléspectateur u Sen TV, salaamualeykum internetu Sen TV, page officielle bu Sen TV, salaamualeykum Zik FM number one 89.7 Zik Feeling dooratina ànd cag nag ñoo xam ne ay ndaanaan kullu fadrin lañu, nga xam ni bégal nañu génération bu nekk. Bu ñu neexee sax ñu ne ñooy woykat yi nga xam ne ñoom ñoo téye ñetti génération yi, mu di les frères Guissé. Salaamaaleykum grand Cheikh, grand Djibi Guissé, ñu leen di nuyu baax a baax di leen dalal ci studio El Hadji Mamadou Ndiaye Dos. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah, Serigne Cheikh sama turandoo.
Wallaay ndeysaan.
Waaju baax.
Kenn du yéen.
Macha Allah, am yitte, mën ni muy def, macha Allah.
Ndeysaan.
Yàlla sa jàmm yàgg.
Amiin yaa rabbal aalamiina.
Jaajëf.
Grand Djibi, maa ngi lay nuyu.
Non, yaay sama grand.
Grand yooyu nga may def. Ñoom dañ maa invité seen kër. Ma war a añ. Keroog dañ may tooñ di ma lébal ba lekk ma li ma war a lekk. Ba léegi nii sama xel mi maa ngi ca plat yi ma dañ ma tegaloon ci seen biir kër yi quoi.
Ba pare Cheikh lekk ko.
Ba tuuti laa ñoom.
Léebal lekk ko. Cheikh Sarr.
Kon nag bëggee grand di la kontaane bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Di leen dalal ci studio bi nga xam ni tubaar fa kàll moom la ñu duppee suñu mag El Hadji Mamadou Ndiaye Dos.
Macha Allah.
Nga xam ni tubaar fa kàll jàmbaar la ci média bi nga xam ni jaar na ci liggéey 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 ci liggéey bu am solo.
Wallaay wallaay.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Yàlla yërëm.
Mais nag réew mi ñu leen doon xaar grand.
Waaw, ñu ngi nii Ñun ñu leen gën a bëgg, gën leen yàkkamtee gis.
leen doon xaar. Wallaay ndeysaan.
Surtout que ci rajo bi nga xam ne ak télévision bi. Dañ leen ci gërëm parce que seen liggéey mu ngi dem ni mu war a demee. Macha Allah, ci yoon. Ñu leen di ñaanal mu gën a jëm kanam.
Amin waay.
Voilà, donc kontaan ci loolu, yàkkamti fee ñëw nag.
Ayca, léegi comme yàkkamti ngeen ñëw, ñun ñu yàkkamti leen yàkkamte déglu maanaam yi nga xam ni def ngeen ko fi muy ay œuvre. Dañuy dugg très rapidement parce que xam comme dañu xawoon a tardé tuuti heure bi te du ci ñun. Donc ci gars yi nga xam ne ñoo doon enregistré benn émission. Donc loolu tax mu xawoon tardé. Il faut ñu koy leeral suñu internautes yi ak téléspectateurs yi ñuy xaar à temps réel. Donc loolu taxoon ñu xaw a yéex, waaye liñ naan loo gis Day fay mbaa muy leb, waaye dinañ leen fay li ngeen tardé woon, incha Allahu taala.
Sarr fu mu ànd ak
Xam naa yéen ñi nga xam ne yéenay auditeurs u Zik FM, ci kanam tuuti di ngeen ñu ñàkk, ndax ñoom dañuy dem def joxe journal bi.
Waaw.
Mais ñun dañuy continuer ci Sen TV, dañuy continuer tamit ci page officielle bu Sen TV. Kon yéen auditeurs yi, mën ngeen ñu kal ci télé bu mag bi nga xam ne moo di Sen TV ak ci page officielle bu Sen TV, gën a partagé, gën a commenté, di ngeen mën a bokk ci xéwal yi. Xam nga yéen seen i way dafa nekk way yoo xam ni xale yi dañ koy fowee, mag ñi dañ koy fowee, parce que dafa neex a wayanto. Mais balaa ñuy gën a sori rek, faaw nu añ.
Waaw.
Waaw, faaw nu añ, parce que bi ma dugalee affiche bi démb rek, ni les frères Guissé la invité, dafa am seeni kal.
Ndeysaan.
Yoo xam ne dañ ne ñooñu, ñun xam nañu leen. Parce que ñi sant Guissé bëgg nañ lekk.
Waaw.
Te ñoom dañoo yaakaar ni lekk dafa bokk sax ci les cinq piliers de l'islam. Ñoom dañ koo fonk trop.
Loolu ko ko wax sàlleen la.
Ah.
Loolu sàlleen rek wala njuufeen moo koy wax.
Waaw.
Cheikh Sarr, xoolal.
Waaw.
Sénégal ñi fi gën a ñaaw, gën fee bëgg a lekk, ñooñu Sàll lañu sant.
Léegi nag li may def mooy, dama teel a def sama commande ak waa Jolof Chicken.
Waaw. Waaw.
Te xam nga Jolof Chicken temps yi dañu ngemb Sénégal, wër Sénégal ba mu daj ko tubaar fa kàll.
Dëgg Yàlla.
Mais def ci ay am ay points yoo xam ni ñoom jotaguñu seen Jolof Chicken. Naam sax waa Rufisque dañ leen bootaloon waa Tëngéej. Mais waa Tëngéej ñoom dañu waa dañ leen waa Rufisque.
Waaw.
Dañ leen bootaloon waa Bargny.
Waa Bargny.
Waaw.
Mais waa Bargny ànduñu ci ak seen sago.
Waaw, loolu de moom.
Léeg-léeg waa Rufisque dañuy ñëw di jënd si, ñu leen di xeeloo ko piis.
Te xeelu lépp moom day métti.
Waaw, léegi nag waa Rufisque dañ leen di wutal seen Jolof Chickenu bopp.
Jeex na.
Ñu am ko. Léegi tamit waa Thiès.
Waaw.
La fa nekk, Jolof Chicken ba fa nekk attanul demande, parce que Thiès dafa màggee ginnaaw léegi.
Waaw.
Kon waa Thiès ñoom it dañ leen defal seen Jolof Chicken bu bees.
Dolli beneen.
Nii may wax ak yow nii, équipe bu Jolof Chicken ñu nga Gambie.
Macha Allah.
Parce que dañ koy ubbi biir Gambie.
Macha Allah.
Tas ko Gambie. Donc waa Gambie, vendredi incha Allahu taala ci la ñu am seen i Jolof Chicken. Léegi balaa boobu nag ñu indi ñun suñu Jolof Chicken, commencé déguster.
Waaw, dëgg Yàlla. Mais ma ne waaw, taara bi, bismillah.
Jolof Chicken.
Waa lii de moom añ bu neex la. Li ma si jaaxal rek mooy dama xamul ndax xalam mën na ànd ak
Waxatu.
Bëgg a guitare daal, bëgg a Jolof Chicken, dina metti de.
Waxatu ak riiti.
Moo di xalama yow fóot ko fóot tàkk.
Du sotti.
Mooy fish burger.
Fish burger, maanaam jën lañ ko defaree.
Ak Jolof burger.
Jolof burger am na maanaam. Maa ngi gis ñu bind fi classique.
Waaw,
Gis naa bu ñu bind pimenté.
Waaw. Loolu ngay grand.
Mat na sëkk.
Yéen ñëpp yaa ngi doon rek.
Ah.
Dégusté leen.
Lii bu ko nar a lekk dañu may problème de, dafa bari quoi.
Waa Cheikh. Sëñ Cheikh, man de maa ngi rëccu tey li ma doon joué guitare.
Bii nag ngeen di am en exclusivité bii.
Waaw.
Bii grand, Jolof fish bi bii.
Waaw.
Bii kenn xéwloo ko ci Sénégal.
Ah.
Ñun ñoo am exclusivité bi nga xam ne dañ ko defee à base de
Cheikh, arrêté, arrêté guitare.
Waaw. Ah, am na maanaam.
Cheikh, arrêté, arrêté guitare bi quoi.
Waaw, yëf yi leer.
Waaw, ñu wane lii ba pare.
Lii moom.
Dañooy jël comme ni ñu defee ginaar gi.
Pané la, comme ni ñu pané ganaar gi.
Comme ni ñu pare ganaar.
Ah. Faut que am caméra bi anam.
Non, nii affaire bu grave.
Bi poisson la, comme ni ñu def bii tasagul nag.
Maanaam li ñu def ginaar gi, moom lañ def jën.
Voilà.
Macha Allah.
Waaw, mi ngi nii.
Cheikh Sarr, xam nañ la.
Mais grand yi, mën ngeen commencé.
Waa lii de.
Yéen guitare leen.
Waa léegi waa Cheikh.
Parce que loolu lañ leen fi
Cheikh, xam na ma def
Xam nga am na ay morceaux yu amul guitare, est-ce que xam nga loolu a cappella?
Acapella non, fii acapella bi fii da ngeen di guitare.
Xool, xam na leen Cheikh, da ngeen ne leen ne leen Ne leen Jolof, ne leen Jolof Chicken, Jolof.
Waaw. Jolof Chicken.
Établissement Demba Ka.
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 Jolof.
Ci kër mat na sëkk.
Man commencé na. Mooy leen taal taal.
Mais yow yaa ngi sax ni bon nga ni.
Mais nañ dem nañ non ji bi bu ñu sànni Non, affaire piège.
quoi. Mais léegi ñun après léegi yow booy wax.
Affaire piège.
Ñu xéwal.
Waaw, d'accord naa ay léegi.
Boo ko toppee piège la quoi.
Ay ñu may leen taara. Waa kër maam Cheikh Omar Foutiyou Tall.
Wallaahi.
Adja Kumba Sall guidel Cheikh Omar Foutiyou Tall.
Wallaahi.
Mi salmin werto mi juurama on.
Ko def.
Ceerno Maradi Tall.
Kawagati.
Seydi Tall.
Seydi Tall.
Yéen a taal jàngu yi. Ba gaa yi am xam-xam ba tax rek tey jii xam-xam wesaaroo ji Sénégal, Seydi Tall Tall.
Waaw.
Ko dada may se Elimane Siré Samba Demba mo tato.
Cheikh Sarr, jàngal bi neel yo jam Allah wone ma.
Yo Allah jam wone ma.
Yo jam Allah wone ma.
Yo Allah jam wone ma.
Yo jam Allah.
Waaw, yàlla jàmm yàlla ne ci yow.
Ya jam Allah.
Ya jam Allah.
Yo.
Yo.
Jam Allah.
Yo jam Allah.
Yo jam Allah.
Yo jam Allah wone ma. Jeex na, mi ngi noonu. Ayca, loolu laa wax.
Man yow maar maar yow Umaru Seydi Tall.
Ko dada may se Elimane Siré Samba Demba mo tata. Koɗo subaka jumuro nange hoore ma. Jamni wali Madina laylayla la gando
wale Madina.
Gando wali Madina wali wali yaɓe.
Wale Madina.
Gando wali Madina laylayla la gando
wale Madina. O wale Bandiagara.
Say kumara fote
tala.
Jamni wale Madina laylayla la gando
wale Madina.
Gando wale Madina wali wali yaɓe.
Wale Madina.
Jamni wale Madina laylayla la
Wale Madina. O wale Bandiagara.
Say kumara fote
tara honona aduna.
Ah, mande kirona oso sabale la mata ko mande kirona. Ah, mande kirona oso sabale la mata ko mande kirona. Ah, nga ne lan Cheikh Sarr?
Cheikh Sarr, Allah jarama jarama. Yo jam Allah wone ma.
Umar ye Umar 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 Futanke. Ko dana may se Elimane Siré Samba Demba
Wallahi.
Kono subaka jomuro nange yore moro Umar dingira. Camnani yo na camnani yo jam ko yitama jam yitama lawol ina nani. Allah jarama, Allah jarama, nabi gole jarama mama ane jarama. Ko dan mi se Ilman Siré Samba Demba Tafsir Mar si Komar Tafsir Mar kando wale Tafsir Omar, Seykou Omar, Tafsir Omar Kando wale Madina, o wale Bandiagara, Seykou Omar Foutiyou Tall Corona.
Oh, waaye bu tàcc daga noonu demaa tàcc sax benn yoon. En tout cas, xam nga gars yi, li ma leen waxoon, dama leen ni tey dañuy def, gars yi dañuy wax after work, man at work laay wax, parce que instant bi am na ñoo xam ne ñu ngi seen barabu liggéeykaay yi duñu cons. Moo xam ci ne ci marché yi, grande surface yi, boutique yi, ne ci seen i bureau, ñi nga xam ni ñi ngi ne ci seen i barab yor seen i téléphone. Ñu ngi dugg ci page officielle bu Sen TV di ñu seetaan. Am ci ñoo xam ne ñu ngi taal seen i télé jàkkaarloog Sen TV di ñu seetaan. Ins mi ngi ñu seetaanee ba Gambia, ñu ngi nuyu bu baax a baax a baax équipe bi nga xam ne ñoo nekk foofu ca Gambie di waajal ubbi Jolof Chicken bi foofu ci Gambie. Ins ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Moom mi ngi ñuy seetaan, mu ngi ne oh, seen voix daf may daaneel, daf may jox frisson.
Ah ben merci.
Donc ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Ñu ngi lay nuyu di la ziar. Di la ne ñu ngi ñëw Gambie, bu ñu ñëwee daañu gis.
Incha Allah danañu neex.
Jërëjëf.
Ay ci ñu fàttali tamit sponsor yi nga xam ne ànd nañu ak ñoom ci bëccëgu tey, mu di Boisson King. Nekk na boisson boo xam ne buuru boisson yi la, set na, sell na, neex na te am nay vitamine, rawatina tàngoor wi nga xam ne ci la ñu nekk, bu seddee day gën a neex. Kon lag leen gaaw jënd ko ci marché yi, grande surface yi, boutique yi, fu ngeen dem da ngeen koy am. Am na oui parfum, am na cola, am orange, am na lemon, am na cocktail, am na fruit rouge, am na ananas, am na pomme te am na mojito. Slogan bi mooy bu seddee neex, loo gis da cay am buur. Waaye boisson bi nag mooy buur boisson yi, mu di Boisson King. Bu ñu jógee ci Boisson King, dañuy ànd ak li nga xam ni moom moo di TDK mi ñu indil déodorant yi nga xam ni gën na ci góor ñi, gën na ci jigéen ñi. Mu nekk déodorant like, nekk ay déodorant yoo xam ni dañ ci am deux en un, maanaam dañ ci am xetu déodorant waaye dañ ci am xetu parfum. Boo ko defee sa poxotaan. Tàngoor wi nag ma leen di digal képp koo xam ne doomi aadama nga, wax fa dëgg Yàlla, tàngoor wi nag wax dëgg Yàlla di laal déodorant da ciy baax. Rawatina suñu ñun suñu ñi ma ko sañ a wax, ñun góor ñi. Léeg-léeg nga bokk ak koo xam ni kaar ngeen bokk tata bus wala King Long mbaa Jakarta, bu jafandoo ci mbay rek toor fa kàll, boo moytul boo contre va xëm te war naa mën a ñàkk. 2000 francs nga am déodorant. Mi ngi nii, déodorant like la.
Non, dafa baax.
Bu ngeen demee Sandaga ci ruq discret foofu ca TDK, di ngeen fa jënd jaay mbaa jënd jëfandikoo. Kon la ngeen jënd ngeen mën a am xet gu neex. Frère Guissé, dafa nekk groupe boo xam ne ban année lañ ko fondé?
Bon, ban année lañ ko fondé? Dañuy wax officiellement. Bu ñu nee officiellement mooy at bi cassette Fama génn. En 95.
Fama.
Mais bien avant loolu, on était deux di jouer pendant longtemps, di def club de jazz yi, di def ay concerts yu bari.
Deux yi Mooy deux yi mooy ñan ak ñan?
Man ak Jibi.
Yow ak Jibi. Beneen grand bi?
Beneen grand bi léegi mu ngi Canada. Il vit là-bas.
Nee na tëgg daa métti.
Ma ne dëgg waa tëgg daa métti.
Ah, 20 ans la ñu wër de, 20 ans.
Te grand bi li ngeen ko teg daa métti. Xam nga yéen sax di ngeen mën a jóg toogaat, mais yow grand bi day toog di tëgg rek.
Di tëgg rek, ay leket ak ay xeer rek, lu ne mu ci tëgg, ay weñ. Léeg-léeg mu tëgg ba loxo yi xotteeku.
Waaw, yéen da ngeen woy rek, man damay tëgg.
Sama soo ne mu ne boy boy dem leen seen yoon quoi. Donc bu ñu ñëw fi dem tourné dem ñëwaat, mu dellu si waat, mu ne indi ma ne bien, il a beaucoup aimé le Canada.
Mais yéen ñett yéen a bokk ndey ak baay?
Waaw. Macha Allah, waaw.
Kan moo ci doon mag?
Ça dépend si jour yi quoi.
Ça dépend si jour yi boy.
Ah, grand bi rek.
Grand bi nu mu tudd? Grand bi nu mu tudd? Ngaa nu mu tudd? Sama technicien bi. Non, noo tudd, noo tudd?
Jaa la tudd, Jaa.
Ja
Ja Diallo.
Diallo ah.
Donc grand yi arrêté leen waay. Instant bi dañu nekk direct te affaire dafa sérieux.
Ok.
Donc yéen affaire dafa sérieux quoi.
Non, dañu mës a dem tournée quoi, Canada.
Waaw.
Tournée non pas kii Hollande. Ñu tourné tourné lu yàgg, dajale xaalis quoi, téye ko. Ñu war a jël kii pour dem Belgique, war a jël train. Léegi xam lu ñu doon def.
Ba bloqué train bi quoi.
Non, ñaar ñoo xam lu ñu doon def rek. Train bi gaare, mais train ba day gaare rek demaat quoi. Te Belgique la jëm, fekk jënd nañ ticket ba pare. Ñu ne nii rek ñu xam lu ñu doon def, am ñaar ñu tardé. Ñuy daw si kenn bloqué, Aliou bloqué train bi. Bloqué buntu bi.
Contrôleur yi dugg si.
Non.
Fekk ñu train bloqué. Vous avez bloqué le train, coow lu bari, ñu ne vous allez payer le retard des trains rek, ñu yenn suñu loxo.
Ngeen war ko fay.
Ñu ne say ñu commencé calculer daal, xaalis bi jeex na quoi.
Waaw, en euro.
Mais heureusement
Bu dee dollar canadien.
Non, non, xam damay def, vous allez payer le retard des trains. Train non, paye pas man non, ma ne ko c'est combien? Mu ne ma 10 euros. Ma ne ko après ma tourné Aliou ne ko xoolal yow rek ma kaas ko ma génne 10 euros jox train bi départ.
Train bi départ.
Mais kan moo ci mag?
Yéen ñett.
Jibi moo mag.
Jibi moo mag.
Jibi nit ñi nag, waaw, Jibi moo mag. Man ma Aliou topp ci.
Aliou topp.
Man ma topp ci.
Yow nga topp ci. Mais tey jii quoi nii, mais bu subaa mën na changer.
Léegi bu suba.
Moom mooy kii, parce que moom moo mag, parce que léegi mooy dirigé.
Mooy dirigé.
Man léegi su ñu war a def benn morceau, dama naan Cheikh ban morceau la ñuy joué quoi. Parce que man au temps, xam nga, au temps man rek naa doon woy, moom muy kër.
Waaw, c'est vrai, à l'époque.
À l'époque.
Yaa nekkoon lead vocal.
Man maa doon lead.
Moom waaw. Moom moo daan dugal baat bu sew bi ci suuf.
Da doon kër boobu, da doon kër. Xam nga temps yii booy la quoi, booy.
Waaw.
Léegi
léegi màgg na. En tout cas groupe la boo xam ni tubaar fakal la, yàgg ngeen sagal Sénégal fu ne ci àdduna. Yàgg ngeen yóbbu drapeau Sénégal fu nekk. Ngeen nekk ay ndaanaan yoo xam ne tamit seen lu ngeen bëgg-bëgg seen poche, waaye tamit noonu ngeen bëggee tamit poche réew mi. Parce que gis naa ngeen di taxawal lu am solo, mooy lutter contre la désertification. Ngeen ci def liggéey bu am solo, maanaam di xeex tey sàmm alam bi. Loolu dinañ ci gën a ñëw, gën a ñëw. Mais tey damaa bëgg auditeurs yi ak téléspectateurs yi ñuy suivre ñu dundaat bu baax a baax nostalgique. Tey bu ngeen ma mënee may Faama, ngeen may ma ko en live ma jël. Mais bu leen neexee tamit mën ngeen déguster tamit ci Jolof ci ngeen.
Sama téléphone la muy toj fu mu nekk.
Waaw, téléphone, non, c'est vrai.
Non, non,
Jërëjëf Khady.
Page officielle bu Sen TV, waaw.
Xam nga dafa am ñoo xam ne dañuy topp frère yi si xam nañ ñu muy def.
Partout.
Am na Khady bi nekkoon ëpp ba.
Waaw, récemment, waaw.
C'était quoi, vendredi passé. Mu ngi photo na affaire ba envoyé ma.
Ndeysaan.
Waaw.
Donc gars yi, ça veut dire que gars yi suivre quoi.
Ñu ngi lay féliciter yow mii, waaw. Bogos nee nañ Bogos. Khady ak Amina, waaw, gis nga de, gis nga de, waaw.
Bi mooy Fama.
Bi dara doonulee dara, amul lu mu gisul, amul lu mu dajul. Faama xool si Yàlla doon muñal borom këram, ma mu toogee mënaatu ka mu dem ba ko këram. Bi dara doonulee dara, amul lu mu gisul, amul lu mu dajul. Faama xool si Yàlla doon muñal borom këram, ma mu toogee mënaatu ka mu dem ba ko këram.
Fama dem na,
Faama dem na, kër ga mu newoon wéet na.
Ani Fama,
Faama dem na,
Fama dem na, kër ga mu newoon wéet na.
Kon ay
Waa Fama,
Faama dem na. Faama mooy ki nga xam ne dafa muñ te yaa nangoo uuf njabootam. Faama mooy ki nga xam ne dafa muñ te yaa nangoo uuf njabootam. Bu ñëw fekk muy baax,
dem fekk muy baax, del si fekk muy baax, dem hey nangoo baax. Fama, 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 Fama dem na. Ni Fama, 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 eway Fama.
Faama mooy ki nga xam ne dafa muñ te yaa nangoo uuf njabootam.
Bilay
Ma ne billaay suma sañoon man mi, Faama du dem bàyyi fi njabootam. Billaay suma sañoon man mi, Faama du dem bàyyi fi njabootam. Ndax jëkkër ji nga xam ne mënul tolloole ay jabar, dëkk ci li ko neex, xamul Yàlla, xamul Yàlla.
Fama, oh Fama, Fama, Fama dem na. Ne billaay suma sañoon man mi, Fama du dem bàyyi fi njabootam. Billaay suma sañoon man mi, Fama du dem bàyyi fi njabootam.
Ndax jëkkër ji nga xam ne mënul tolloole ay jabar, dëkk ci li ko neex, xamul Yàlla, xamul Yàlla.
Oh Fama, ah Fama, Fama dem na. Waaw.
Équipe nationale bu Sénégal, équipe nationale bu Sénégal, allez les lions du Sénégal, allez les lions du Sénégal. Keroog da ngeen daan ba ñëpp kontaan, Rek lañ leen laaj moo di victoire. Sadio Mané sigil nañu ay waay.
Diao Baldé sigil nañu waaw waaw.
Gana Gueye daal sigil nañu kay joro.
Aliou Cissé sigil nañu waaw waaw.
Papa Dieng daal sigil nañu billaay.
Kalidou sigil nañu. Ubbi leen seen xol yi. Ñaanal sunu doom yi. Ñaanal sunu doom yi. Ndam li ñëw ci réew mi. Gaynde mënut a yeewu suba ba ngoon de gudd te damul yàq. Ah.
Sadio Mané kon Ballon d'Or la. Sadio Mané Ballon d'Or. Sadio Mané Ballon d'Or. Sadio Mané Ballon d'Or.
Jibi Gana Gueye fi mu ne foofu la. Gana Gueye fi mu jàpp foofu la. Gana Gueye fi nga jàpp foofu la. Gana Gueye fi mu jàpp foofu la.
Kon Fama mooy ki nga xam ne dafa muñ te yaa nangoo uuf njabootam. Fama mooy ki nga xam ne dafa muñ te yaa nangoo uuf njabootam. Mu ñëw fekk muy baax, dem fekk muy baax, del si fekk muy baax, dem hey ba ko.
Non, macha Allah, en tout cas instant bi ñu ngi dundaat bu baax a baax a baax musique gu les frères Guissé. Di ko dund en beauté en direct sur la Sen TV, mu di télé bu mag bi, waaye tamit en direct ci page officielle bu Sen TV. Ngeen gën a partagé, gën a commenté, bàyyi seen numéro téléphone. Waxtu wu nekk mën ngeen bokk ci teraanga yi ñuy séddale. Waaye balaa ci boobu dañuy fàttali tamit ba ci gug tey ñu ngi ànd ak Free Money. Free Money nag transfert d'argent la boo xam ne mi ngi ci Sénégal, waaye am yërmande loolu ci ay clientam. Li mu njëkk a def moom mooy alalu golo ca lex ba, mooy maanaam soo tukkee yaa moom sa alal, waaye tamit soo demee ci bu kees kuy tëj yaa moom sa alal, maanaam da ngay am carte bancaire bi tax waxtu wu nekk boo demee ci gab bi la gën a jege dugal sa carte récupérer sa xaalis. Waaye nam ko yaatalee mooy ndey ji seex daal njaaxaanaay lay tëddee. Mu ne man Free Money du ma liggéey rek pour ak ñi nga xam ne ñoom laay liggéeyandool, mais dama koy yaatal. Ñi ne ci yeneen réseau yi te bokk ma ak ñoom réseau sax, ñooñu dañuy bokk ci man, dañuy dem ñu télécharger application bi nga xam ne moo di My Free. Bu ñu ko télécharger di ngeen mën di yónnee ak jot xaalis, di fay seen i facture nu mu leen neexee. Cheikh Djibi, est-ce que mës ngeen gis transfert d'argent buy leble xaalis?
Ah moom de wax dëgg yàlla moom mosuma ko gis.
Waaw, moom day leble xaalis.
Day leble xaalis.
Ak Cofina, waaw. Waaw, Free Money dafay leble xaalis ak Cofina.
Kon de vraiment liggéey baa ngi rafet.
Kon ñi nga xam dañoo am seen calpe Free Money, dañuy dem seen téléphone ñu tapé dièse 150 étoile def 7 def dièse. Boo tapé touche appel bi rek dalay wan ndax yow war ngaa mën a leb ou pas. Léegi soo waree mën a leb dañ lay lebal 300 000 francs CFA ba pare wax la noo koy fayee, du métti. Kon la nga leen gaaw ngeen abonné.
Tabaski bi ñëw na de xam.
Kon man teemaa seeti sama voisin bi. Am na benn kii bu dëkk ci kaw foofu de. Sama koñ foofu.
Free ah.
Waaw.
Daa am benn boy bu leboon 1000 francs crédit ci waa Free. 1000 francs la leboon crédit.
Waaw.
Xam nga da ngay leb crédit. Mu leb 1000 francs crédit. Toog nag di woote ki wuy woote ba crédit bi jeex. Benn jour mu toog ci mbedd mi di waxtaan, jékki-jékki rek camion Free bi di ñëw, booy bi daw.
Yaakaar ci moom la jëm.
Ñu ne ko looy daw? Mu ne dama leen yoral 1000 francs.
Non, waa Free duñu envoyé policier.
Mu ne leen dama leen yoral 1000 francs, mais man ñu fay ma ko, fayee ko ma ci mbedd bi, te xamul ne moom danañ ko fayee ko, mais buy dugal crédit ci lañ koy rocc.
Sàcc la.
Bi ngi noonu.
Mais Cheikh Sarr, waxoon na la sàcc bi duggoon ci kër gi di kii guddi, lamp yi fay, muy xool nu muy def ba taal lamp yi rek, mu jaawale ta contact bi ak machine walukaay bi. Parce que yàlla machine bi de për tak.
Commencé naa jër.
Gër, ñëpp yeewu. Mu naa leen def leen nàkk rek, dinaa leen walal leen ñëpp.
Grand yi nii lañ mel ñoom, fu ñu toog da ngay bëgg, dañuy dund no stress, loolu dafay neex parce que jamono foofu la toll. Ay ci ñu fàttali leen tamit ñu ngi ànd ak Nestlé Cérélac bi nga xam ni mooy gunge suñu tout tànk yi am 6 ba 8 mois.
Ba 8 mois.
Képp koo xam ne am nga doom te bëgg tor fa kàll mu taay comme ni ko mag ñi waxee, waaye am wér-gu-yaram, ay yaxam dëgër, da leen jëfandikoo Nestlé Cérélac bi nga xam ni gën na ci xale yi. Am na vitamine B1, am na vitamine A, am vitamine C, am na calcium, am na zinc, waaye tamit noonee la amee lii di oméga 3, mooy waral der bi set wecc. Ku gis sa doom da koy bëgg, day taay, neex a fopp. Donc mën ngeen ko jënd ci marché yi, grande surface yi, boutique yi, fu ngeen dem da ngeen koy am. Ñu fàttali leen tamit am na suñuy ndaw yoo xam ne ñu ngi wër ci kër yi di jaay lii di Cérélac bi. Heure bu ngeen jëndee ñaar ñu may leen benn. Am na boo xam ne c'est à base de fruits, am na boo xam ne c'est à base de blé, am na boo xamante ni si c'est à base de miel.
Te it nag defar nañ ko, li mu soxla ci suukar mat na, li mu soxla ci meew mat na. Da ngay ñëw rek def sa 9 cuillères.
Def ndox.
Def ndox au tiède, jarul muy tàng jër, jox sa doom mu xéewlu. Te ngeen di vérifier nag mag ñi nga xam ne ñooy jox xale yi Cérélac yi. Parce que dañ ci am mag ñoo xam ne dañ naan benn kuddu pour xale bi, ñetti kuddu pour man.
Waaw, c'est que nag.
Ñooy da ngay dem ba gis ne ki foyee xale bi mooy gën a taay sax xale bi. Waaw, mi ngi mel ne comme ñi wettili malade yi ci hôpitaux yi.
Waaw, ñooy gën a wér.
Ñooy gën a wér.
Malade.
Waaw, am na ñoo xam ne dañuy wettali.
Cheikh Dégg nga, am na vitamine C boo dégg vitamine C.
Man noonu Cérélac moom yàgg naa dégg Cérélac blé ak banane.
Waaw.
Donc maanaam am na Cérélac blé ak fruit.
Dama lay jàngal.
Bii nag am na fruit, am na bu ñu defee lem.
Koy jàngal, boo déggee vitamine C mooy comme citron. Boo déggee vitamine S.
Mooy tax xale yi sawar, njaxlaf. Mooy tax xale bi njaxlaf. Mais grand, su ma leen laajee lan la leen musique defal?
Waaw.
Musique bi, li mu la wax, daf ñu defar. Du daf ñoo am lu muy defar, mais daf ñu defar. Parce que xam nga lu tax, xam nga par exemple comme plein de jeunes, xam nga musiciens ñi ci ëpp. Boo demee d'abord ba bëgg a def musique, sa parents yi dañuy bañ, dañuy réticent.
Dañuy bañ.
Dañuy bañ. Kooku kenn moo ñëpp am nañu aventure boobu quoi. Ñooy ñëpp am nañu aventure boobu. Parents yi dañuy bañ. Pourquoi bañuñu? Parce que dañu xeeb métier bi wala dara, mais c'est que métier bi quelque part. Boo xoolee dafa am ñoo xam ne dañuy foowe métier bi, dañu yàgg a foowe métier bi. Xam nga boo xoolee ba avant les années 80, il y a quelqu'un quand même, faut le dire, qui a révolutionné cela, l'image du musicien sénégalais, mooy Youssou Ndour.
Mu Youssou Ndour.
Tu comprends? Alors musique bi nit ñi dañ koy jàppe ba léegi, am nañu ko jàppe comme fowukaay. Am na lu nekk lañ ciy def, lu nekk na nga ciy gis. Tu vois, ay comportement yoo xam ne c'est pas la peine.
Bokk ci quoi.
Waaw, bokk ci. Parce que nit ñi dañuy jaawale quoi. Parce que musique mën a nekk métier, parce que y a pas de sot métier. Métier bu bon amul, nit ki mooy yàq métier. Métier bu bon amul. Xanaa sàcc yëfu jàmbur, comme agresseur yi ñu jàpp keroog zone de captage, borom jaasi. Booy bi daw ba dugg ci kër Xam nga loolu la quoi.
Agresseur bi dafa am. Comme man ni ma leen di agressé.
Waaw, ne nga xam ne affaire bi, waaw, li ci nekk mooy que musique bi, lu mu la moo tax li mu la njëkk a apporter ñun mooy defar sa comportement, sa image. Xam nga, defar sa bopp quoi, ba nga xam ne kenn du bu kenn am lu mu wax ci yow, bu kenn am lu mu la reproché. Say parents seen bopp, en commençant par eux, duñu am lu ñu la reproché quoi.
Donc loolu mooy li nga xam ni.
Waaw, ci biir loolu aussi on a beaucoup appris. Xam nga tukki dafay jàngale lu bëri. Donc nit yu ñuy dajal, nit yu ñuy xamanteel, ay connaissances yu bees, ay nit yu baax yu ñuy apporter plein de choses ci xam-xam, ci waxtaan, ci échange. Loolu yëpp on a vraiment découvert aussi presque le monde. Te loolu yëpp musique bi. Mais niñ ko abordé moo ñu ko may. Mooy dañ ko jël def ko comme métier. Ni médecin bi di xëyee dem hôpital faji, noonu le musicien bi jógee gàddu guitare dem répétition, dem concert. Donc métier la comme tout un métier, nga respecté ko, mu yóbbu la fu sori, may la lu bari.
Surtout.
May la nga dugg fu nekk. May la nga xam ku nekk.
C'est vrai que musique moom, boo ko joxee cër rek mu delloo la cër.
Waaw, xam nga fii choix la. Soit nga jël, ñun on n'a pas choisi la musique comme business. Buñ ko choisir woon, du ñu am comportement bi ñu am.
Dëgg la.
Parce que business dafa am lu mu laaj. Lu bëri nag la laaj ba ci si yow sa comportement, di nga comporté nit ñi, il faut nga wan leen yow business ngay jaay, il faut nga jaay sa bopp.
Waaw, musique mooy musique business.
Business.
Mënut a ñàkk show business.
Léegi nag ñun, c'est-à-dire on n'a pas choisi cela. Ñun, nous sommes dans le social. Nous sommes dans le communautaire. Kooku loolu la waaw, c'est différent. Ba nga xam ne yow da ngay gën a jege nit ñi, li ngay am mooy nit ñi. Boo bëggee show business, mun nga dem, da ngay am alal, mais da ngay dugg ci, mun nga dugg ci lu nekk wala mun nañ la dugal ci lu nekk. Mais ñun on n'a pas choisi cela.
Ça, c'est vrai.
Ce qu'on a choisi, c'est le communautaire.
Et puis Et puis d'habitude sax boo duggee ci bagage yooyu, après da ngay dem ba benn instant da nga ci bëgg a génn mu tëla.
c'est le social. Doo ko attan.
Tu te perds, waaw.
Mais instant bi nag grand, musique bi dafa jaxasoo trop trop. Xam nga des fois.
Bu baax sax.
Est-ce que du ngeen toy des fois ngeen toog jékki-jékki dégg benn booy boo xam ne day way, gars yi jañax ko public bi, mais yéen da ngeen di xam ni.
Ñu xam ni waaw.
Wax fa dëgg yàlla.
Loolu ça arrive tout le temps.
Du loolu quoi.
Ci télé bi nga koy Ci télé bi nga koy gis.
Ci way bi. Ci fausse note yeeg ñoom seen.
Ci télé bi nga koy gis. Loolu moom ci télé bi.
Loolu da nga koy gis tout le temps, ça arrive tout le temps.
Da nga koy gis ci télé bi.
Mais bon, dañoo toll foo xam ne aussi musique bi da nga dañoo contrôler tout musique bi. Mu nekk benn métier au Sénégal ou en Afrique boo xam ne structure bi c'est pas protégé. Ça veut dire statut musicien wala statut artiste amul dans les dossiers du gouvernement. Amagul bokk. Xëy na mu ngi ci yoon bi, Am na ay décret ñu war a signer wala yu ñu signer wala mettre en vigueur, defaguñ ko. Mais statut artiste, boo dee artiste, nii ngay am, fii ngay yem, lii ngay def, kii warul def lii, kii warul def lii, amagul. Da ngay yeewu, lii nga woon, nga dem ci loolu doxul, nga ñëw gàddu sa guitare ne da ngay woy. Léegi nga doon def kiiwul, nga ñëw gàddu sa guitare def ko. Surtout am na ñu bari ñu ko def pour tukki. Surtout côté boobu.
Pour tukki.
Pour tukki, ñu ñëw def seen li ñuy def, taxaw pour ëllëg ñu may leen kii, ñu dem def lu leen neex. Loolu yëpp am na ci. Ça veut dire que tout simplement le métier n'est pas protégé. Voilà.
Ayca, frère Guissé la ñu daral, les frères Guissé toor fa kàll ci Zik Feeling bi. Ñuy waxaat ñi ne ci page officielle bu Sen TV, faaw ñu nuyu leen parce que ñoom it ñu ngi connecté wu di ñu seetaan. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ñu ne ci page officielle bu Sen TV. Jërëjëf Fallou Diop, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Ñu ngi lay kontaanee ci ni nga connecté woo di seetaan lii di Zik Feeling en live. Daour Samb, jërëjëf, ñu ngi lay kontaanee bu baax a baax. Suñu doom Ndey Lam, ñu ngi lay kontaanee bu baax a baax tamit, di kontaan ci Ana Thiam Dabaax, mi ngi ñuy seetaanee ba Amérique. Jërëjëf, ñu ngi leen di kontaanee ci page officielle bu Sen TV. Mën ngeen di partager, di commenter te bàyyi seen i numéro téléphone na waxtu nekk mën nañ leen boole ci teraanga bi. Grand, man instant bi ci Jolof Chicken, instant bi maa ngi déguster sama poisson.
Mais dafa neex.
Xam nga man biiru golo bu góor laa yore. Man mën naa lekk léegi jën, naan soow, yàqalu ma dara.
Loolu golo.
Mën naa lekk ginaar boole koog jën, man moom problème boobu. Donc instant bi maa ngi ci jën bi di ci faj sama soxla temps ngeen may wayal. Xam nga lii dara dàq nga mel ni ku toog restaurant. Am ay légende yu mel ni tubaab fakal ñu lay way.
Dégustation moom.
Ah.
Laa gisee.
Waaw.
Mais xanaa moom.
Ah.
Noonu dañu joué pare, bu ñu paree ñu guerre.
Ah, mais yéen balaa ngeen di guerre, man ma commencé leen dóori bomb moom. Léegi ay ca, léegi fan ngeen may yóbbu?
Alors, fu ñu lay yóbbu mooy.
Waaw.
Fu ñu lay yóbbu mooy.
Fi ayca.
Dañuy delloo njukkal sunu benn grand bu mag, artiste la, bu Sénégal bi yëpp xam, muy Baba Maal.
El Hadj Baba Maal.
Muy waajal lu rëy.
Le 28 mai.
Le 28 mai au Zénith.
Waaw.
Ñuy laaj sénégalais bu foo mënti nekk, africain, halpulaar ak séeréer ak ñëpp, sénégalais la ñu wax. Fu mu la fekk, su la ko Yàlla mën lawee, déplacé wul nga dem Paris soutenir, déglu Baba Maal.
El Hadj Baba Maal.
El Hadj Baba Maal mu ngi def Zénith. C'est-à-dire que ñoom Youssou ni ñu koy defee Bercy, moom mu koy def Zénith, keneen di ko def feneen. Ñun moo ñuy gën a may fit ak yeneen boy yi gën a may fit ñu am fu ñuy teg musique sénégalaise. Donc li muy def, c'est important. Demuñu si parce que on a notre calendrier aussi un peu partout.
Trop chargé, waaw.
Mais bu dul woon loolu, ñun ñooy daggal suñuy bopp billet dem, comme ni ñu ko defee woon récemment ci festival bi muy organiser, Blues du Fleuve, fii ci Fouta. Daf ñu ko wax, ñu takk suñuy bagage dem jouer ba pare, waxtaan ak moom, gisee ak moom, mu accueillir ñu këram, añandoo ak ñun. Donc c'est important. Tey mu ngi Zénith, ñu ngi ñaan fu sénégalais nekk en France, à Paris, le 28.
Le 28 mai, waaw.
Le Mu ngi noonu.
Le 28 mai, Zénith de Paris.
Na fa sénégalais yi daje soutenir ko.
Voilà.
Seetaan ko, xam ne culture Sénégal moo déplacé wu à Paris.
Aïcha, Fallou Dieng mi ngi leen di nuyu. Mi ngi leen di nuyu, mi ngi kontaan, nee na mi ngi suivre jamono ji émission bi.
Waa Mauritanie ñu ngi fii, ñoom Aminata Dia salminaama, juurama Dia Pullo.
Alaaji Fallou sunu waa ji baax la.
Kay mbiyatmi ni.
Aïcha, ñu rendre hommage El Hadj Baba Maal. Ndeysaan. Oh.
Dieng Sala way ndeer.
Fetelaji ndo waadi ma di fum darima umula duma di ma deni yankere. Fetelaji ndo waadi ma di fum darima umula duma di ma deni yankere. Ñanden bilba si Fuuta fof dilli fetelaji jayni jambareɓe kawri japere konko yani sambalani.
Allah waɗi yo, Allah waɗi ye,
Allah waɗi yo, Samba dogata. Allah waɗi yo, Allah waɗi ye, Allah waɗi yo, Samba dogata. Bilba si Fuuta fof dilli fetelaji.
Ne jamare be kawre jafere konko yani Samba Lami. Samba dogata. Samba dogata. Samba kila jege Samba dogata. Samba susi wani ulani dogata. Ali ah ah jamma bena wala. So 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 sa cha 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 eyo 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 eyo. Wallahi même les Sérères dans ce là.
Hayo, hayo, hayo,
Jamma bena wala.
Hayo, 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 jamma bena wala.
Samba gela jojigi Samba dogata. Samba gela jojigi Samba firti lamu.
Samba dogata. Samba dogata.
O firti lamu konko.
Samba dogata.
Samba firti lamu.
Samba dogata.
O firti lamu konko.
Samba dogata.
Konko Bubu Musa
Samba dogata.
Aliye
Jamma bena wala.
So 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 cha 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 eyo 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 eyo. Fuliyo yi jammanani jenga kode fuliyo dare leydi. Fuliyo yi kode nani ñaara dogu fuliyo bare leydi. Sawale kele na jaba sawale kele na e. Jamma medi nowelde kele na e. Sawale kele na tumani modi tumani kele na e. Sawale kele na jamma mandi godiri kele na e. Sawale kele na Banu Abdoulaye Siyo kele na ye. Sawale kele na jaba. Fuliyo jammanani jenga kode fuliyo tare leydi.
Tabaar fakàlla, ñu ngi sargal bu baax a baax waa Kaskas, waa Ciloñ, waa Matam, waa Aéré Lao, waa Wuro Fondé. Ñu ngi sargal Ñu ngi leen di waa ak waa Agnam Siwol wala mooy seen dëkk.
Nabadji Siwol.
Ñu ngi nuyu bu baax a baax suñu mbokki Alpulaar yi.
Salminaama.
Abdoulaye Racine Kane, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Kane suñu benn xarit la boo xam ni jamono ji mu ngi ñuy suivre, ndeysaan. Waa Podor la, ku bëgg Podor mais ku jàmbaare, Abdoulaye Racine Kane. Kane Abdoulaye, Kane Abdoulaye Kumba Gàmmi mi ci Xaynding. Ñooñu mooy maami borom ñi nga xam ne seen maam alxuraan rek lañ la daan wettalikoo. Sargal ngeen koo xam ni ñu fàttaliwaat, parce que instant bi waa Zik FM jël nañ ñu en marche. Ñu fàttali leen que ni tey Zik Feeling, les frères Guissé la ñu dalal, ñu may ñu at work, du ma wax after work, parce que instant bi yéen a ngi ci liggéey bi di ñu seetaan ak di ñu déglu. Ñu ngi en direct tamit ci page officielle bu Sen TV, ñu ngi en direct ci Sen TV. Ñu bëggee des notes de musique yoo xam ni benn bu ci nekk dina am lu mu def ci yow. Ñu ngi kontaan bu baax a baax ci yéen. El Hadj Baba Maal nag, sargal ko mooy sargal Sénégal, li ngeen wax sànq. Parce que El Hadj Baba Maal dafa xam lan mooy culture, ba pare xam lan mooy cosaan. Parce que doomi aadama soo fàttee sa cosaan rek, réer da lay daal di yomb. El Hadj Baba Maal musta fàtte cosaanam. El Hadj Baba Maal, la plupart clipam yu ci ëpp, bu ko defee wul Fuuta, dina ko def ci univers boo xam ne di nga ci sentir Fuuta. La plupart ci ni muy solo, Bu solowul tengaade mbaa mu sol cuub mbaa faari mbaa caaye, dina sol au moins costume africain boo xam ni dina xaw jege bu baax a baax li nga xam ne mooy coutume Sénégal. Donc loolu la dooleelee boppam. Tey jii bu ñu xoolee ci langue yi nga xam ne moom la ñuy wooyee, la plupart langue bi ñu ëpp bi ñuy wooyee mooy olof. Moom pulaar lay wooyee, te pulaar boobu moom la woy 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 ba santeeg koo xamante ni si ndaanaan la ci musique ci àdduna bi. Ku demoon ba nga xam ne yoroon nga Bob Marley, nga dem ba dal ci Bob Baaba Maal, loolu dafa am leneen loo xam ne lu muy def ci Baaba Maal la, waaye lu muy def ci Sénégal la. Ku ne xam na Chris Blackwell, nga xam ni kooku dégg-déggam ci musique dafa doy waar. Island Record, nga xam ni bokk na ci ay ñi ko téye. Donc Baaba Maal kooku sac la ci réew mi. Nañu gën a fonk, gën ko jàpp, gën ko jàppale, rawatina ci date bi nga xam ne ca la jëm. Ñu ngi koy nuyu, di nuyu njabootam gépp gépp gépp. Def ngeen lu am solo, mais réew maa ngi yëngu. Zeka Nourou Kane, message yaa ngi jóge de partout, nit ñaa ngi kontaan.
Zeka ne ko fet.
Ah, fet fet.
Eyyi noon, bandiraɓe sehilaɓe, on calminama moni foof e inde mum e yettode mum. Amin ciftana on Baaba Maal nana Zénith e ñande 28 lewru ndu ɗo gonɗen, hoto hay goto tardu.
Hay Dieynaba Guissé
Gaare e keewal e Dieynaba Guissé nana Paris, mbaɗa andi ma o yaa toon.
Matel Camara nan Paris ne jooɗi na fada.
Voilà, amin nodda noon foof sehil moon, musidɗo moon Cheikh Sarr. Maintenant ene welti. Joni Cheikh Sarr wonti Halpulaar, parce que maintenant même les séeréer dansent le yeela.
Mais non, man xam nga man sama yaay moom Halpulaar la. Beneen bi sama soxna Sama soxna tamit Halpulaar la.
Mais moo tax nga jantal quoi. Moo tax nga jantal.
Ayca, ñu xam naa ñu fàttali point Jolof Chicken yi nga xam ne moo ne ci Sénégal jamono ji. Point Jolof Chicken yi nga xam ne am nañ ko ci Sénégal: Masalikul Jinaan am na Jolof Chicken. Soo demee Liberté 6 am na Jolof Chicken, Almadi am na Jolof Chicken, Pikine, Guédiawaye, Kër Massar am na Jolof Chicken, Sicap Mbao, Bargny, Yeba, Thiès, Louga, Saint-Louis am na Jolof Chicken. Boo demee Kaolack am na Jolof Chicken, Touba Péage ak Touba Xayra am na Jolof Chicken, Malicounda am na Jolof Chicken, centre-ville boo demee rue Mohamed 5 am na Jolof Chicken, Mariste, Mermoz, Parcelles Assainies, Nord Foire, Point E, Médina, Tivaouane am nañu Jolof Chicken. Yéen waa Rufisque ak waa Kaw ak waa Thiès kaay, xaaraat leen seen i Jolof Chicken. Waaye yéen ñi nga xam ne yéen a dëkkee foofu ci diwaanu Gambie, aljuma ji ci la ñuy ubbi seen i Jolof Chicken ci teewaayu ambassadeur bu Sénégal foofu ca Gambie, waaye tamit ci teewaayu ay ministre ak ay nit yoo xam ne yu am ndomb tànk lañ, danañ ko teewee aljuma ji seen ubbi foofu ca Gambie. Donc waa Gambie ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen kontaane. Les frères Guissé, tubaar fakàlla, tey jii bu ñu xoolee seen parcours, gis nañ ni yéen a ngi ci musique, mais yéen a ngi ci beneen wàll, maanaam yéen a ngi xeex comme li ñu naan lutter contre la désertification. Yéen a ngi xeex ci alam bi ba sax léeg-léeg ngeen am festival bi nga xam ne da ngeen ko tuddee festival.
Festival.
Festival. Donc lan moo waral ngeen boole musique ak alam bi?
Waaw, loolu moom tontu ci dafay yomb te daf ñuy neex, parce que dañoo porter combat boobu, dafa doon loo xam ne dafa soxal réew mi. Avenir réew mi la, avenir surtout sunu sët sëtaat yi ñëw. Parce que tant que ñu ngi bàyyi environnement bi muy yàqu, alam bi comme ni ñu koy waxee, ëllëg di nga toog foo xam ne nit dina bëgg a noyyi mu tëkko ndax ngelaw bi dootul dem ni mu war a demee. Donc léegi la ñu war a xeex loolu. Mais daf ci boole aussi dañoo juddoo ci benn zone boo xam ne muy Yaraax, zone boo xam ne actuellement mooy zone bi gën a polluée ci Dakar.
Dëgg la.
Te il y a plusieurs années en avant, bien avant, ay 30 ans avant, mooy zone bi gënoon nice ci dëkk bi. La baie de Hann fut la plus belle baie ou la quatrième la plus belle baie du monde.
Du monde.
Du monde, hein.
Du monde, waaw.
Et c'est bien vérifié, boo ko xoolee gis ko.
C'est vrai.
Il y a 30 ans moo doon quatrième baie bi gën a nice.
Léegi mooy ñaar.
Non, léegi moom mooy cinquième bi gën a pollué ci monde bi.
Est-ce que du dixième?
Waaw, non, bi gën a pollué non.
Bi gën a pollué.
Non, dafa pollué carrément sax.
Waaw, voilà.
Foo demee doo gis suuf si sax.
Donc loolu mooy loolu benn la. Benn affaire bi, seul poumon vert de Dakar mooy parc Hann. Ñun nag ñu ngi juddoo entre géej gi ak parc bi. Donc gis loolu, xam ne combat bi di mëne loo xam ne dafay maintenir parc bi, macha Allah, si jàmm, maintenir environnement wu, parce que lu Yaraax kese, environnement wu Sénégal bi yëpp dañu bëgg a maintenir si jàmm. Moo ñu indil festival boobu nga xam ne c'est des choses qu'on a appris à l'étranger. Li ma la doon wax léegi léegi ci li ñu musique apporté, dañuy gis loo xam ne dafa positif à l'étranger, ñu bëgg ko jël indi fii ci réew mi. On a vu des festivals en Allemagne, au Vietnam, on a visité la baie d'Along, septième merveille du monde, yoo xam ne environnement bi dañ ko toppatoo toppatoo ba nga xam ne da nga naan lii lan la. Lu mel noonu la ñuy naan Sénégalais que c'est possible. Ñu indi combat boobu, imposé ko, teg ko fii, mooy Jàngal nit ñi qu'il y a un combat sur la protection de l'environnement. Jàngal nit ñi qu'il y a un combat.
Dëgg la.
Il y a une guerre boo xam ne nit ñi dañ ko woon ne pour protéger l'environnement.
Vraiment.
Li noonu li ko mooy dinañ dem ba géej gi, jën yi dootuñu am lu ñu lekk, ñun ñii dootuñu am ker, ndox mi, taw bi dootu wàcc ni mu Tàngoor bi déplacé wu dem place su seddaay, seddaay bi déplacé wu dem feneen, la nga xam ne lépp tooñ ak gaañ bi ñuy gaañ environnement bi moo koy indi.
dootul wàcc ni mu war a wàccee. Merci.
Loolu moo ñu indil combat boobu ñuy def festival bi, tudde ko Festivert, di ko def depuis 15 16 ans.
Macha Allah.
Waaw, ba ren sax leneen fekk ñu si mooy benn forum bu doon am. Xam nga bu ñu nee ndox aussi ci environnement la bokk.
Mais ministère de l'environnement mi ngi leen di gunge ci liggéey boobu.
Waaw, ñu ngi ci bu baax a baax, ñu ngi koy nuyu de passage sunu grand sàlleen la nag.
Mais jàmbaar la.
Monsieur le ministre jàmbaar la, waaw, mu ngi def liggéey bu am solo. Donc loolu yëpp ay combat lu ñuy mëne di ko jagleel taaru Sénégal.
Surtout.
Yes.
Xam nga li ñuy wax rek, tant que alam bi ñu ngi koy sàmm nu ñu ko war a sàmmee, suñu dund dafay neex. Parce que garab yi, li ñu soxla ci ñun lañ koy jëlee. Ñun li ñu soxla ci garab yi lañ koy jëlee. Parce que dañoo bokk dund, kon kenn ku ci nekk bu agressé moromam rek, coono bi mën naa dal ci sa kaw. Ñu fàttaliwaat tamit ne Sénégal war nañu sax dépassé léegi fu ngay yéeyee singom sax, di ko sànni ci mbedd mi. Naan sa café sànni xott ci mbedd mi. Naan tamit li nga xam ne moom moo di sa mbuusu ndox sànni ko. Loolu war nañ ko dépassé. Ndax oto mbalit yaa ngi fi, polu mbalit yaa ngi ci mbedd mi. Soo démb doxantu naa ci corniche bi. Mais tubaar fa kàll corniche bi dañ ko defar ma nga rafet loolu. Da ngay nekk à l'aise. Loolu buñ ko yàq. Parce que alam bi tant que ñu ngi koy préserver rek, ñun suñu dund dafay daal di neex. Mais boobu léegi ñu ngi werante ginaar moo mag nen, nen moo mag ginaar. Boobu léegi tamit ñu ngi werante naan tukulóor jaamu séeréer, séeréer jaamu tukulóor. Ba problème bi fan la nekk ba léegi nii?
Man daal benn Benn daal xam naa ko.
Te il faut ngeen may ma son boobu.
Mooy séeréer daal mooy jaamu tukulóor. Mais ginaar ak nen moom bàyyi naa ko jibi, xëy na mo
Tegal loolu.
Maama loo ci doon fekkee.
Maama loo ci doon fekkee, fekkee ma ca boole.
Kuy naaw.
Kuy naaw say dunk di ruus fa nga jëm daa sorewul.
Ay.
Boy, musique. Cheikh.
Waaw.
C'est que musique dafa neexoon.
Dafa garaaw, dafa neexoon.
Garaaw fi ñu doon wooyee.
Mais li nga wax dafa garaaw de, nga ne musique dafa neexoon.
Dafa neexoon.
Kon daa naqari léegi.
Non, c'est-à-dire que dañ ko bëgg a wékk ci fecc kese kese.
Waaw, malheureusement.
Musique rôle bu mu mën a jouer.
Dafa garaaw.
Bari parce que musique dafay apaiser nit. Musique dafay
Xoolal, xoolal lii rek fu mu la delloo.
Mais xoolal lii rek, yow da nga maa yóbbu fu garaaw.
Non, léegi lii si wax na wax yëpp quoi.
Dama lii way bi dama ci xeex ak sama grand frère.
Te xoolee lii Ismaïla kañ la génne woon? Ismaïla, est-ce que ay 86 88 la ko génne woon?
Way wi dama ci xeex ak sama grand frère de way wi.
Ay yooyu ay 80.
Ma taxaw naan ko biram dina nen, doomi biram dina nen. Mu song ma xeex ma xeex xeex bu métti ci digg kër gi. Sama papa naan ko looy mer, yow doo nen di wala da ngay nen di ko nëbbu. Ni ko.
Cheikh nag yaa tooñ.
Yaa nga def ay grand boy.
Ñu ngi bëggee baax a baax suñu benn grand Ndiaw Diouf. Moom Zik Feeling lay cons. Mais xam nga mooy grand nante yooyu nga xam ne dañuy bëgg musique. Ñu mi ngi jamono bi mu ngi ñuy déglu te mu ngi ñuy seetaan. Léegi nag dama bëgg ñëw ci séeréer jaamu tukulóor, tukulóor jaamu séeréer. Da ngeen ko ngel neex na.
Loolu dafa am na importance. Déjà maa ngi nuyu Mamadou Sarr. Mamadou Sarr moo ma ñëwal lii quoi, man mooy sama tailleur quoi.
Mooy sa tailleur.
Man ñaari tailleur laa am, Abou Sy ak Mamadou Sarr.
Ak Mamadou Sarr.
Kii tukulóor ke séeréer.
Man ma am Modou Faye Muslim Couture moo ma ñawal lii.
Mooy ñaw tout ce que je porte parce que man je m'habille africain. Parce que dañu war a jaay suñu culture.
Dëgg la.
Mooy li nga doon sànq si Baaba Maal. Nit ñi on doit s'habituer pour libérer notre esprit. Il faut que ñuy xool, c'est pas seulement les vendredis, mais que qu'on s'habille africain.
Dégg naa dëgg.
Qu'on mange même africain.
C'est que dogguma la sax, mais grand ni ñu jàppalee, gis nga ni ñu jàppalee Gana Gueye diggante barki démb ak démb.
Waaw.
Noonu la ñu war a jàppalee suñu doomi réew yi fi def ay société.
Fii.
Dooleel leen, kattan na leen. Parce que Parce que tubaab bi, grand, dafa am benn affaire, tubaab bi su mënee di ñu toog ba di ñu bañal yenn yi, ñu waruñu ko nangul yenn yi.
Mooy lii, mooy EDK bi. Waaw.
Tubaab bi nee na sama dëkk bii kenn du fi takk ñaar ba ñetti jabar, polygamie baaxut.
Waaw.
Waaye léegi góor ak góor say baax na.
Xoolal Li nga wax
Léegi jigéen ak jigéen sëy baax na.
Man ci dégg sax.
Non, grand, dafa li ma wax nii.
Ci dégg
Est-ce que bàyyi ngeen ci xel?
Li nga wax dafa garaaw.
Maanaam tubaab bi daa toog dëkkam, ni man sama dëkk bi polygame du famille. Góor du takk ñetti jabar. Du fi am, dama ko xaraamal. Waaye léegi araamalul góor sëy moroomu góoram, araamalul jigéen sëy moroomu jigéen, araamalul jigéen sëy xaj.
Di wëlbatiku di bëgg di défendre.
Ngeen baal ma ci kàddu gi.
Dëgg la,
Léegi tubaab bi moom lu mu ñu yebee ak lu mu ñu ëppale.
Waaw, dëgg Yàlla.
Kon ñun ñoo war a jël suñuy matuwaay bopp. Gana Gueye, ñu ngi koy support bu baax a baax, ne ci ginnaawam.
Ñëpp.
Doy loolu Yàlla, parce que olof bi dane bul bëgg mukk bànneexu sa moroomu jaam pour am merum Yàlla, bul ko kenn jaral.
Dara.
Jàppal dëggay mujj te Yàlla dina la dooleel. Gana Gueye, jàppal ni li ko dalee ci président de la République ba ci suuf, ñëpp ngi lay soutenir.
Ñëpp a ko soutenir.
Mais noonu ñu ko soutenir rek, noonu ñu war a soutenir suñu doomi réew yi am ay société ci réew yi, ñu dooleel leen ba alal ji yem ci réew mi. Looluy dëgg.
C'est important, c'est important.
Non, c'est hyper important parce que xam nga loolu, gis nga tey boo demee Chine, nga jàppante ak benn Chinois, bu ñu boo leen demee police, balaa ngay wax, boo di accès police, yow étranger bi, nga teg 500 000 francs ci kaw table, ñu déglu la.
Yaa toog. En attendant ñuy kii.
Boo ko tegoo ko, kenn du la déglu. Tegoo ko, kenn du la déglu. C'est-à-dire que sénégalais yi nga xam ne dañoo nekk ci ñefe ubbi ay société sénégalais, booy lekk, sooy jënd lekk si sa moromu sénégalais sax nga ko war a jënd. Booy jënd pour solo, si sa morom sénégalais nga war a jënd sol. Parce que sinon ñii su fekkee amuñu moyen, ñun ki ñu ëpp moyen nekk étranger ñëw ubbi, mais yow soo demee jënd ki ëpp moyen, ki amul moyen fan la jëm te muy un national?
Dégg naa dëgg. Sénégal dañuy
Kañ lañuy am ñun, kañ lañuy am? Même l'État doit faire l'effort pour créer.
Soutenir, waaw,
pour créer, c'est-à-dire pour créer des gens des
Sénégal dañuy jënd ci boutique yu mag yi, lépp ci boutique quartier yi. Dangay def nga dem jënd ci boutique yu mag yi.
Dafay wax duñ dañoo
Lebee ci boutique quartier yi. Mais bu yàggee boutique quartier yi day daanu.
Non, Cheikh Sarr day wax ñun ñoo garaaw, mais moom moo gën a garaaw.
Mais dama wax dëgg ci Sénégal, loolu Sénégal.
Dëgg wër fekk.
Boutique yu mag yi fa ngay jëndee, boutique yu ndaw yi ca ngay lebee. Léegi boutique bu ndaw bi day yàgg-yàgg day daanu.
Day daal, day këpp.
Dëgg wër
Ta day gis ñoom dañuy dëkk ci quartier, lépp ci boutique quartier bi toxu. Ba fa boru 300 000.
Te bu ñuy jënd Bu ñuy jënd dem jënd ci magasin.
Bu ko ñett defee daanu. Ci boutique mag yi la ñuy jëndee.
Te magasin keneen.
Bi de magasin keneen nga xam ne amul waxaale. Amul waxaale, amul kaf, amul fo, amul rek.
Kapul rek.
Daa mel ni njaayum station ak njaayum kii nu mu tuddati, pharmacie. Pharmacie ak station. Amul lépp, amul waxaale. Da ngay ñëw jënd ñu jaay lii la ñuy jaay, jëndal dem sa yoon. Ayca, ñu ñëw ci
Dëgg wër pegg. Non, kontaan ci yow.
Séeréer jaami tukulóor.
Voilà, yaa ngi Loolu nag li mu fi fekk la.
Ayca, bismillah. Waaw.
Ñu war ko sàmm.
Dëgg la.
Xam boo dee fàttaliku, am na lu xewoon Rwanda vers les années 94, 93, 94.
Yi fi ethnie.
Nga xam ne Dañ ne dafa mel ni ñu ne séeréer ñooy xeex ak tukulóor.
Génocide. Tukulóor.
C'est la même chose, les Hutus et les Tutsis, bu mu am 1 million de morts.
Ah, xoolal la.
Man, j'ai été reçu à l'ambassade fii par ambassadeur bi dem quoi. Il y avait un ma koy expliquer lii affaire kal bi, parce que dama si doon organiser benn manifestation, mu ne damay ñëw te damay indaale Rwanda yi.
War fa la.
Parce que dem ko expliquer, ma ne ko lu tax loolu dal leen, parce que ñun lu ñu amuñu yéen amu leen ko. Ma ne ko ñun kenn du def keneen ki lu bon, parce que lañu fi fekk saareen dañu am seen kal, ñun sàlleen bi buy xeex dañuy taxaw.
Dëgg la.
Ça, je te dis.
Sàlleen bi buy xeex da ngeen taxaw. Ak ngeen ko yàq li yëpp.
Waaw, ak ni ñu koy yàq yëpp, tu vois, ak ni ñu koy yàq yëpp, c'est-à-dire que bu ñu soxlaa xam nañ ko te duñu woo te dañuy taxaw.
Dëgg la.
Tout ça, c'est des choses qui existent.
Moo tee réew mi.
Ma wax ak ambassadeur bi ne ko ñun lii manifestation bi, c'est pour gën a raffermir les liens entre les ethnies, entre les populations. Parce que ma ne ko boo leen ko amoon, yéen xeex bi du am seen diggante.
Dégg naa dëgg.
Mu ne ma effectivement. Mu ne ma vous avez raison.
Cousinage. Cousinage bi, kalante.
Donc dafa nekk loo xam ne ñun am nañ ko, nañ ko gën a sàmm, nañ ko gën a sàmm.
Limana fiyo me xeme yirobo.
Kino paax ten jaru andel.
Jaru andel.
Serero ten jaru andel.
Jaru andel.
Kino paax ten jaru buge.
Jaru buge.
Serero ten jaru buge.
Jaru buge.
Serero na
fiyo me xeme yirobo.
Kon
na jafay na fiyo me xeme yirobo.
Cheikh.
Kon yaama joor na fiyo me xeme yirobo. Serero na fiyo me xeme yirobo. Ay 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 ay.
Serero na
fiyo me xeme yirobo. Ay.
Amari Joob
na ahoya.
Benjamin Sarr
Telefona ahoya.
Thierno Sarr
Telefona ahoya.
Hey.
Hey,
Ene fañi fañ fañ wa cha cha. E fañi fañi fañ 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 wa cha cha. Ene fañi wa cha cha. Fañi fañi fañ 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 wa Cheikh Sarr. Sa waa ji li muy dem bari na.
Moom day koos. Daa ngi dem baax.
Yamari Joob
Telefona ahoya.
Benjamin Sarr
Telefona ahoya.
Ndeysaan.
Pero na fiyo me xeme.
Ay ci li tey Sénégal bokk na ci kalante bi nga xam ne moo am ci diggante.
Dama lay coupé de, dama lay coupé de, dama lay coupé de.
Aja.
Téléphone baa ngi tëj de.
Téléphone baa ngi toj moom kay fi mu toll nii même man sama man message bi maa ngi ko jot de gauche.
Gis nga manager Queen Biz bi mu ngi nii la Samba. Son frère là mu ngi envoyé ay message gars yi. Gis nga téléphone beeg.
Et puis tey sa doom bi tey la anniversaire am.
Oui, anniversaire Papa Moussa.
Sa papa, sa papa.
Waaw, mooy sunu papa.
Mais grand, gis naa moom doomam bi, gis naa barki dem mu teg ko dil bu waaw am.
Amadou. Day déconné rek boy boobu.
Gis naa mu teg la dil bu gaaw sax.
Muy waaw.
Muy lan parce que.
Non, kii dafa ma filmé ma téye bal bi ci kër gi di football.
Waaw.
Filmé na ko dugal ko quoi.
Cheikh mënoo football waaye.
Ba pare naa ma tuddee ma Tidiane Mbappé.
Tidiane Mbappé.
Xam na ni bàyyi mënul football, da koy dimbale rek, mais xam na ne papa mënul football xam nga.
Mais kii Pape Moussa tey anniversaire mooy sunu papa.
Ndeysaan.
Xool séeréer ñooy woote de, mais mënu ma leen jël quoi.
Séeréer séeréer
Non mais sa jibi nag xoolal sa télé Cheikh Sarr moo am droit yore téléphone fii.
Waaw, kon
sa téléphone bi aj ko nga teg ko fële. Voilà.
Ok.
Non, man kay Simon Sène laa bëggoon invité soo mu tontu leen moom heure
Waaw, Simon Sène.
Waaw, mais yow loolu mbir la de.
Moom mu tontu leen comme bu ngeen nee séeréeroo jàmm tukulóor soo mu ñëw tukulóor jàmm séeréer.
Séeréer bi ñu waxoon, séeréer bi ñu ne ko yow sa papa ak sa yaay kan nga gën a bëgg? Ma xool waa ji kon mu ko kon sama papa, sama papa damay rey.
Kon wax na ni moom.
Ji ma teg sa téléphone.
Kon wax na ni yaayam la gën a bëgg.
Téléphone bi.
Ndeysaan.
Ma teel la ko fii.
Waaye am.
Voilà.
Séeréer yaa ngi woote, ñëpp a ngi woote.
Ndeysaan, ñëpp ngi kontaan franchement.
Kii nag Dañuy féliciter Aïssata Ndiaye. Jërëjëf Aïssata Ndiaye Fall.
Mais instant bi ñu toogee corona bi bàyyiwaat ñu ibbiwaat nekk ci yitte yi. Tey jii lii di les frères Guissé, fan lañ leen mën a fekk? Parce que xam naa waa Sen TV ñoom léegi ñu dagg pour dem journal. Mais ñu ngi kontaan bu baax a baax ñoom maam Sidi Bakary Banora. Gis nañ liggéey bu am solo bi nga xam ne def ngeen ko. Jean, merci beaucoup. Chimère Diop, vraiment équipe technique bi yëpp yëpp gis nañu coono bi ngeen daj pour lii réussir. Ñu ngi leen di kontaan bu baax.
Bakary, Chimère, tout ça.
Jërëjëf la technique, waaw la ñuy wax rek la ñuy wax.
Projet les frères Guissé.
Waaw, ñu ngi joué.
Nga xam ni gars yi dañuy bëgg au moins.
affaire bi Reprendre nañu après avant koor gi ñu ngi doon joué, koor gi ñëw ñu taxaw sellal comme ñëpp, ñaan Yàlla nangu koor gi. Ni on a repris ah depuis quelque temps ñu ngi joué par exemple au Baba, benn affaire la bu nekk biir Amitié.
Amitié, waaw.
Ñu ngi fa vendredi.
Waaw.
Samedi am na Dizzy Bar, mooy club de jazz bu nice bi nekk ci biir King Fahd Palace.
Cool.
Les dimanches aussi King Fahd depuis presque un an. Ñu ñuy animé les dimanches du King Fahd, ñu ñuy animé seen brunch.
À 13h.
13h bii di ñëw nag invité naa la.
Incha Allah 13h.
Dimanche bii bu la fekkee 13h nga ñëw añ si.
Incha Allah dina ma fekk.
Door sa culotte ñëw ci booru piscine bi.
Waaw, man ak kilo rek.
Waaw, mu ngi noonu.
Ndaanaan nga.
Yii maa kilo dañoo bëggante.
Jeex na, nga ñëw door sa culotte, ñëw añ reer, ñu animel la ba 16 heures. Ngay añ di sangu bi ñu lay animel. Kooku c'est les brunchs du dimanche au King Fahd Palace.
Cool, loolu loolu
Mais ñii vendredi bi ñu ngi au Baba hôtel Nina en ville, dañ fay jouer les vendredis. Iris gëj nañ fa depuis avant koor gi, mais ça va bientôt reprendre. Benn hôtel bu nekk Tubaab Jalaaw. Donc ñooñu ñëpp c'est une manière de les dire bonjour.
Ah, c'est cool, loolu baax na trop, gars yi di ko xam. Parce que yéen en général gars yi dañuy war di xam exactement yan barab ngeen di nekk, parce que ñun mag ñi des fois dañuy bëgg di savourer ay ndaanaan.
Dégg nga ma.
Waaw, wax dëgg yàlla.
Baax na ci, baax na ci,
ñu xam ni dañu xam man way man way. Mi ngi noonu, ñu ngi nuyu bu baax tamit internet yi nga xam ne ñoom it boobu ba léegi ñu ngi ci page officielle bu Sen TV di ñu wéttaliku, ñu leen di kontaane, di kontaan ci waa Nestlé Cerelac, waa Jolof Chicken, waa Boisson King, Free Money, TDK mi nga xam ne moo ñu di déodorant like, ñu leen di kontaane baax a baax. Même déodorant yi sax grand, il faut ma jox leen ci kenn ku nekk.
Waaw, yii ba non, yii moom Yi mooy like.
ngeen mën ko bàyyi da ci baax. Waaw, mooy déodorant like. Waaw, le temps ngeen di jouer ma offrir leen ci que ku ne ma offrir ko.
I like like.
Lu ngeen di tëjee rek, lu ngeen di tëjee.
Waaye. Waaw, Cheikh, demal sama morceau boobu. Xas naa la bi mooy sama morceau quoi. Parce que affaire yaa ngi nii de. Waaw.
Et puis couleur yi dañoo nice.
Ah, I like like.
Waaw, kii for man for woman.
Côté Cheikh Sarr Sarbana déggul ñu wéyal la ay.
Xas naa la miin, mënatuma laa bàyyi. Xas naa la miin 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 miin, mënatuma laa fàtte. Man sama xol bi muy rëcc bay dal say loxo, xaw ma fu ma jaar. Ma ne sama riir bi muy riir bay riir ndax yow, xaw ma nu mu def ba riir di riir riir. Yow daal yërëm ma, yow daal yërëm ma, yow daal. I like like.
I like like.
I like like. I like like. I like like. I like like. I like Jollof chicken. I like Jollof chicken.